Sëñ Fallou Niang Jaysun, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog suñu mbokk internet.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa mawala. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri, inna al insana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Seex, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ak di ñu déglu ci biir réew ak bitim réew, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Fallou Niang Jaysun, bu élection yi desee lu mat 5 fan la, mën naa ni seqoon na maa yow jotaay, nga am loo ma waxoon ci président Macky Sall, waxoon ma ci mandaam bi nga xam ne si moom la war a gañe ba waaw 5 weer, ba xamaloon ni ma dina jël ndam li, ni woon am na sarax yoo xam ne si war na koo génne. Buñ xoolee daanaka loolu mën na ni teg nañ ci suñu bët. Looloo waral bi yëf yi jàllee, ma yëkkatiwaat sama tànk ñëw seet si la, fa seeni seq ak yow beneen jataay pour waxtaan ak yow ci jëmmi seet boobu, lan moo la ko wonoon.
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Loolu moom, xam nga li ma waxoon rek mooy ñun ay jëmm lañ yoo xam ne nekkuñ ñoo xam ne dañuy seet mbiri kenn, waaye Yàlla dafa dogal ñu yor tur Yàlla di ko liggéey. Tur Yàlla nag, boo ko dee liggéey, nekkul loo xam ne da ngay dem rek jëlu tur di liggéey. Da ngay dem jàng xam-xam ba xam ko. Boo ko defee, tur Yàlla wu nga xam ne moom ngay liggéey tamit, da ngay dem gëstu ko ci ay boroomi xam-xam ñoo xam ne jàpp nga ne ñoo la tane ci wàllu tur Yàlla, nga gëstu ko ci ñoom ba am ci xam-xam bu wér, doo ko jëfandikoo. Yàlla dogal na tamit bi ñu ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo lu mat 15 at, tur Yàlla woowu ñu ngi ko yor di ko liggéey. Bi Yàlla dogalee nag wàllu woote yi desoon na lu mat 5 weer, ci ngeen ñëwoon fii seet suñu. Yàlla dogal ngeen laaj ñu lu jëm ci wàllu réew mi. Ci lañ leen waxoon leen réew mi moom coow li dana bëri lool, waaye nag amoon na lu ñu gisoon, mooy kilifa googu nga xam ne moom lañ gisoon mu jël ab jaaro jox ko ki nga xam ne moo fi nekk nii, muy président de la République. Ñu gis mu ba mu def ko ci poosam dem, mu waat ko, muy ñëw, mu yëkkatiwaat beneen di ko jox. Boobu nag coow li bëri woon na, ñu koy xëccoo, waaye nag kilifa gi nag jël ko defaat ko ci loxoom, am lu mu ko wax ne ko defal lii ak lii ak lii ak lii, boo ko defee moom Yàlla mën na ci def jàmm, coow li dana bëri waaye jàmm mën na am. Yàlla dogal tamit nañ ko waxee woon noonu la demee, ndax coow li moom kenn ku nekk xam na ne bëri na, waaye ne woon naa leen jàmm rek moo ci mujj, ndax ñun ay jullit lañ, di ay taalibe, doonuñ ñoo xam ne tamit dañuy wax loo xam ne buñ gisee fitna duñ ko wax. Buñ gisee fitna dañuy xool la nga xam ne moo koy saafara rek ñu def ko liñ ci man. Waaw, loolu moom nañ ko bàyyi noonu rek, nañ ko bàyyi noonu, ndax day mbiri baatin moo tax. Waaw, léegi liñ ci leeral mooy bi Yàlla dogalee tamit ñu wax ko noonu, leeral ko, bi Yàlla dogalee ba mu jàll, Yàlla dogalee mbir mi demee na noonu. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu bokk ci ñu nga xam ne ñoom lañ gisaloon gént gi, ñun yi nga xam ne moom lañu waroon def mu yitteel réew mi ci wàllu jàmm jéeg yooyu dox nañ ci nañ ci war a doxee. Bi Yàlla dogalee tamit mu jàll, bi ñu demee ba yëf yi ne kët na jonn, am na ñoo xam ne Yàlla dogal na féete nañ ci wàllu googu. Am na koo xam ne ñoo xam ne ay kilifa lañ, woon nañ ñu waxtaan ak ñoom, laaj ñu mbir mi nam demee, ñu wax leen ko, wax leen ni ñu war a defee. Yàlla dogal na ñu def loolu nga xam ne moo ko def. Defuñ ko tamit ngir faral président bi fi nekk wala faral keneen wala keneen, déedéet, waaye dañ koo def rek suñu xam-xam la ñu xam ko, mu doon loo xam ne jàmmi réew mi la. Yàlla dogal na xëy na suñ doole matiwu ko, waaye bëgg mati woon duñ ko génne. Yàlla dogal na tamit ñu ngi ci sant Yàlla, ndax li ñu yitte rek mooy jàmmi réew mi. Bi Yàlla dogalee tamit ñu leeral ko, Yàlla dogal na am na ñoo xam ne ay borom Yàlla defal na leen xéewal, woon nañ ñu waxtaan ak ñun, ñu def mbir mi dañ ko war a defee, ba Yàlla dogal daal Yàlla def na ci jàmm. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax daal.
Ñoom sarax yi ngi leen génne la woon, ñoom ñi fare ci nguur gi, woonan la téléphone ba nga jëflanteeg ñoom ban génne ko.
Waaw, xam nga du ma wax, mooy li ma lay wax jamono ji nekk rek, mooy dafa am loo xam ne mbiri xëy ba la, mooy du ma ne ñi féete ci nguur gi, du ma ne ñi féete ci ñeneen, waaye daal ñi nga xam ne daal mbir mi yitteel na leen, war nañu ba wax ak ñun bañ jëflante ak ñoom lañ nga waxee woon sarax yi, ndax ay nit la ñoo xam ne umpale wuñ ñu, ndax li ma la waxoon rek, ñun bëri na ñoo xam ne ñu féete ci wàllu gu nga xam ne Yàlla dogal na ñu jëflante ak ñoom. Yàlla dogal na bi ñu wooyee ñëw, ñu leeral leen mbir mi ni ñu ko gisee népp ak nim ba mu leer ci ñoom, liñ leen wax doy na, ndax ñoom umpale wuñ ñu. Ci lañ jëflante ak ñun nag, Yàlla dogal sarax yooyee ni ñu ko waxee woon ñu defee ko noonu. Moo waral man réew mi moom bi yëf yi di yëngoog lépp, xamoon naa ne jàmm rek moo ci mujj, insha Allah taala. Waaw, jàmm ji moom daal leer na ma moom, ndax loolu moom awma sañ-sañu wax ci, waaye li ma sañ wax daal mooy jàmm ji moom leeroon na ma moom, coow li moom mën naa bëri, waaye jàmm rek moo ci mujj, insha Allah taala.
Ñu ñëw ci wàllum gént. Léeg-léeg am na ñoo xam ne si dañuy seet gis, am na ñoo xam ne dañuy tëdd guddi gént. Ñaar yooyu ban moo ci gën a wér?
Waaw, xam nga nit moom suñu borom amul benn jaam boo xam ne day jàkkaarloog yow di wax ak yow fam man bi fa min, déedéet. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa wahya aw min warai hijaabin aw yursila rasulan fa yuhi bi idnihi ma yasha innahu aliyyun hakim. Suñu borom amul benn mbindeef boo xam ne day waxante ak moom ci mbindeef yi, du waxante kenn ci mbindeef yi lu dul mu yónni ko ndaw wala mu def ijaab sa diggante ak moom, benn nga tëdd gént wala nga tëdd mel ni kuy nelaw te nelaw am lu la janeer feeñu la wax la, wala mu yebal ndam ci ndaw ci yow. Loolu nag ñi ko defal mooy ay yonent ak ñi nga xam ne maanaam suñu borom defal na leen cër. Loolu nag mbir la moo xam ne meneen mbir la.
Waaye ñun mbir mi nga xam ne ci la ñuy wax mooy fi suñu borom subhanahu wa taala di jaar di wax ak ñun, loolu mën nañ koo jàppee na rawxaan la. Ndax nit ki bu dee liggéey tur Yàlla, dafa am benn rawxaan boo xam ne mooy taqaloo moom. Ndax tur Yàlla woo gis nit di ko liggéey rek, am na benn malaayika boo xam ne mooy wax tur Yàlla woowu. Ndax malaayika yi kenn ku nekk am na lu mu fi tur Yàlla yi nga gis yëpp, dañoo wax ne maanaam 3000 tur Yàlla moo am. Am na yoo xam ne kenn wàcce ko ci suuf, 1000 bi dañ ko ci asamaan, ci asamaan, beneen 1000 bi maanaam mi ngi ci malaayika yi, beneen 1000 bi mi ngi ci jinne yi, beneen 1000 bi mi ngi ci nit ñi, mi ngi ci yónnent, diggante yónnante yeeg yooyu. Beneen 100 bi nag moom lañ wàcce ci asamaan, moom lañ wàcce ci Alxuraan, moom lañ wàcce ci nit ñi. Bu ko defee nag 100 boobu nga xam ne maanaam moom lañ wàcce, am na benn tur Yàlla boo xam ne mooy ismullaahil ahsam. Kenn ku nekk nag mën ngaa jàpp ne tur wa nga yor di ko liggéey, suñu borom di la ci wan subhaanahu wa taala, loolu mooy sa ismullaahil ahsam. Kon nag ñun bu fekkee Yàlla dogal na ñu yor tur Yàlla bi nga xam ne moom lañ yor di ko liggéey, te nekkul loo xam ne dañ koy làmbatu, dañ ko gëstu bu baax a baax ba xam ko, di ko liggéey, di ko liggéey ba suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ci, wan ñu ci lu ñuy wan, nga xam ne lu nar a xew lu nekk suñu borom danañu ko wan. Waaye nag du lépp la ñu wax, ndax xam-xam moom secret la. Képp koo xam ne yaa ngi gis lu bon di ko wax, bay ba nga taxaw xoolaat sa bopp. Ñun daal lu ñu wax lu bon, bu ñu gisee loo xam ne lu naqari la ci réew mi, dañuy toog ci suñu roq jëfandikoo ko, nañ ko jëfandikoo. Bu fekkee lam sarax yam laaj suñu doole attan na ko, ñu def ko. Bu dee ñaan yam laaj tamit, bu dee lu ñu war a wér lu mu bëri bëri, ñu dem jëli seen ñi nit toog ak ñoom waxtaan. Ndax lii ma la wax nii mu jàll nii, def nañ ci ay tur Yàlla yoo xam ne jëli nañ juróom-ñaari nit yoo xam ne ñu ne ñoo bokk def ko. Te loolu lépp ñu ma la wax noonu ñoo maanaam ñoo joxe li ñu ko defee. Kon loolu ñu ngi ciy sant ñoom tamit, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu taxaw leen. Ndax jàmmi réew mi moom jàpp naa ne kenn ku nekk yitteel na la, te ñoom tamit nañ leen ko waxee la muy diis diis, nañ leen ko waxee defee nañ ko noonu. Kon loolu ñu ngi sant bu baax a baax. Gént daal lu am solo la ci nit. Nit ki ci gént, gént nag dafa bëri ay xeet. Da nga gis nit ko toog di gént, kii mën naa gént lii, kii gént lii, gént lii, ñoom ñëpp ñu bokk luñ gént, te fekk maanaam bokkuñ lu muy tekki. Loolu nag faaw nga jàng xam-xam bu baax a baax door ko mën a tekki. Waaye ñun daal am nañ, Yàlla dimbali nañu ba liñ def daal am nañ ci, dañ nañ ci réer ba nga xam ne lépp luñ gis rek danañ xam ba xam lu nu yëfi seytaan la, wala danañ xam ba xam tamit lu suñu borom subhanahu wa ta'ala wan ñu la. Ñun nag li ñuy Yàlla wan da koy jaarale ci wàllu raxana. Loolu daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Kon de tey maag Galaay moom xam naa bu dee ñibbi danañ yóbbaale ci jasneer, yóbbaale ci millions yi. Xam nga état moom ku mu jëflanteel moom waaw mu wàccee ci moom mooy loolu xaalis bu bari.
Déedéet, mooy li ma la wax rek, mooy bul tudd lu boo ne état day mel ni maanaam dañuy weer yi fi jàmbur. Li ma la wax rek, noonu daal Yàlla dogal na jëflante na ñoo ñi ñu war a jëflanteel. Yàlla dogal na ndam li nga xam ne moom la ñu waxoon, li ñu waxoon moom am na, mooy cool yi moom yéen amu leen sikki sàkk ne gis ngeen ko. Waaw, waaye la ñu waxoon ak ñoom daal, ña nga xam ne ñoo ñu woo daal, la ñu waxante woon ak ñoom def nañ ko. Ñun tamit ñu ngi sant Yàlla baax, ndax lañ leen waxoon tamit ñoom teg nañ seen bët ba woon nañu sant ñu daal, wan nañu daal wax dëgg Yàlla seen xol dal daal. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Wallaay Sëñ Fallu day nëbbutu, waaye faaw mu jox ñu ci xaalis bi de, ci millions yi, millions yi ko gaa yi jox. Sëñ Fallou, ba tey ci wàllum seet ci laa bëgg a fas yéene des ak yow, waxtaan ci ak yow. Lan mooy sa secret ba sëñ Fallou daanaka seet daal mën na ni sa foor la?
Waaw sëñ Cheikh, xam nga maanaam li ma la wax rek, nit moom li am solo mooy xam-xam. Xam-xam kenn du ko làmbatu. Métier moo xam nga def nga ci 15 at, bàyyi lépp def ko muy sa métier. Man damaa jàng alquran ba mokkal, di jàngale alquran, ma dem ba gis ne lii may def nii lee mooy sama jubluwaay, ma bàyyi daara ji jël ko teg ko ci loxo, dem di liggéey ci lii ma nekk di liggéey. Yàlla dogal na tamit fi ma duggut bëriwut. Yàlla dogal na dem naa fu bëree bëri ci wàllu xam-xam, ba Yàlla dogal na xam-xam yu bëree bëri jàng naa ko. Mooy xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yu ñuul yi, comme ni ñu koy waxee, mooy xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi nga xam ne sax mën nañ ne mooy njabarkat yi ñuy def, yooyu yëpp xam naa ko. Waaye li tax ma def ko tamit, defuma ko ngir jëfandikoo ko, waaye dama koy def ngir dimbale ñi nga xam ne ñoom lañ ko def ci ñoom. Moo tax Yàlla dogal na léeg-léeg nit ñu njabar ko njabar goo xam ne day doy waar, bu ñëwee ba ma ko dimbalee moom ci boppam day mujj yëm ci Yàlla. Waaye loolu lépp dañ koy delloo ci suñu borom subhanahu wa taala, ndax dafa am loo xam ne fadlu amali la, am loo xam ne fadlu xusuusi la. Fadlu xusuusi rek mooy loo xam ne suñu borom moo la ko jagleel. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla ba am na loo xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel. Loolu nag suñu diggante ak suñu borom, loolu ñuy wax ci, waaye li nga xam ne moom lañ sañ waxtaane daal mooy xam-xam. Xam-xam nag, seet nag dafa bëri ay xeeti seet yoo xam ne bokkul. Seet bëri na koo xam ne ci petaaw lay seet, kooku ay rab ñoo koy jàpp di ko joxe petaaw, benn ñu tegal ko ci douze wala ñu tegal ko ci njëganaayam, yooyu yëpp leeraloon naa ko. Waaye loolu man duma ko laal, ndax loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo aaye, ñun ki nga xam ne moom lañu yaakaar mooy Serigne Touba da ko aaye, ndax ki nga xam ne mooy Serigne Souhaïbou Mbacké, boo demee ci téereem bi nga xam ne mooy Xuratul Hayni, leeral na ci lu bëree bëri. Xëy na leeral naa ko ci waxtaan yu bëree bëri ngir di ko moytuloo nit ñi, ndax nit moom ab jullit buñ ne la nangam dafa araam rek, loola moytu ko moo gën, ndax boo ko defee la cay fekk moom moo su diggante ak sa borom la. Waaye li am solo tamit mooy ñun seet gi nga xam ne moom la ñuy seetee ba nga xam ne lu bëree bëri nag dafa am loo xam ne tamit du seet, doo toog di seet wala dara, waaye dañuy liggéey tur Yàlla. Mooy tax léeg-léeg nit di jëflante ak ñun, ñu jékki-jékki rek woo ko ne ko yow nangam ak nangam na nga ko moytu, ndax boo ko moytu nangam na nga def sarax nangam, mu gis ne loolu da koy dal, waaye nañ ko ko waxee woon loolu lay amee. Bu defee sarax day gis ne loolu da ciy mucc. Loolu li ko waral mooy du mooy li ma la wax rek, suñu borom amul benn mbindeef boo xam ne day wax ak yow fam man bi fam min, da lay wax benn ci mu gént, nga gént gis dara. Waaye nit ki nag bu fekk Yàlla dafa da nga jëflante boole ko ci sa bopp ngeen di jëflante, Kooka maanaam yu bëree bëri day dox sa diggante ak moom. Léeg-léeg ma jëflante ak nit ba mu fàtt na jëflante na ak moom, ma jékki-jékki sama téléphone ma ko ne ko defal sarax nangam ak nangam ndax am na nangam ak nangam. Loolu du loo xam ne man maa ko kii wala dara, waaye loolu xusuusi la boo xam ne suñu Borom subhaanahu wa ta'aala moo ñu ko defal. Waaye li am solo daal mooy xam-xam moom lu am la. Ñun xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy seete nag mooy maanaam xam-xam yi nga xam ne mooy ilmu ramli, doon xam-xam bu doy waar boo xam ne suñu Borom subhaanahu wa ta'aala mi ngi ko wàcce woon ci yonent Yàlla Idrissa. Yonent Yàlla Idrissa doon koo xam ne dafa xawoon am ay jiixi jaaxa ci xolam, ci xelam. Bi mu amee jiixi jaaxa, suñu Borom subhaanahu wa ta'aala dafa yebal yonent Seydina Jibril alayhi salaam, mu fekk ko ca tefes ga. Ba mu ko fekkee di ko jàngal tomp yi, di ko jàngal tomp yi, di ko jàngal tomp yi ba man ko. Bi mu ko manee nag, suñu Borom subhaanahu wa ta'aala, Seydina Jibril daal di ñëwaat ne ko dama bëgg nga xoolal ma fu Jibril nekk, di ko xool ba xam man na li mu ko doon jàng wala xamu ko. Bi yonent Yàlla Idrissa tompee tomp yi ne ko Idris, ne ko Jibril de gisuma ko ci asamaane juróom-ñaar, gisuma ko ci suufi juróom-ñaar, yow miy toog de booru Jibril jaaxal na ma. Seydina Jibril xam ne li mu ko doon jàngal mën na ko. Loolu nag xam-xam la yoo xam ne suñu Borom subhaanahu wa ta'aala dafa dogal mag ñi di ko topp, di ko donnante ba mu agsi ci jamono ji. Waaye nag mu doon xam-xam boo xam ne xam-xam bu jafe la, ndax yi muy boole moo bëri. Xëy na yu yëpp bu ma ko bëggee leeral day jël seen temps, waaye daal Yàlla dogal na ñun xam nañ ko te moom la ñu jëfandikoo, te Yàlla dogal na tamit néew nañu jëfandikoo nit daal, te wax dëgg Yàlla mën nañoo xool nit ba wax ko tawat yi ci nekk, ndax dafa nekk 16 bunt, mu dëppoog li nga xam ne mooy xaatim murabban, 16 bunt la. Bu ko defee bunt bu nekk am na lu muy wax, am na foo xam ne boo fa àggee dalay wax ci wàllu tawat. Nit ki bu fekkee dalaa woo te xamoo ko, léeg-léeg nit woo ma bitim réew, ma di ko wax, di ko wax ba mu jàpp ne sax man dama ko xam wala yooyu, fekk maanaam xam-xam bi rek moo am solo. Xam-xam nag moom mooy lépp daal. Nit ñi daal li may dénk mooy yëf yi nag fi mu toll nii dafa jaxasoo, kenn ku nekk yaa ngi wax di wax di wax, waaye ji bëri na. Waaye li am solo daal mooy nit ñi daal nañ jàngi xam-xam, ndax xam-xam moom jamono ji nekk li may wax ñi nga xam ne ñoo ñu ci man yi koy wër yëpp dara jëfewu ci, dañ koy jaay ci marché. Mooy ay yére dañ koy jaay ci marché, ku ci bëgg mën nga ko dem jëndi. Ay dàll dañ koy jaay ci marché, ku ko bëgg mën nga ko, mbaxana dañ koy jaay ci marché, ku ko bëgg mën nga koo jëndi. Ay béjjën ki xaaw dañ koy jaay ci marché, ku ko bëgg mën nga koo jëndi. Ñeme Yàlla moom nit mooy am fit def ko, def ko. Waaye li nga xam ne mooy tax nit ki dem ñëwaat, li ëpp solo ci xam-xam mooy sa nitu démb doon sa nitu tey. Loolu nag li la ko mën a may mooy xam-xam, mooy nit ki ngay jëflante ak moom ci jëflante bu leer naññ. Loolu la li la ko mën a may mooy xam-xam. Waaye ki nga xam ne day làmbatu di def fii def fee, kooku moom nit mën naa woote nit ñëpp ñëw, waaye comme gis tey bu suba di ko gisaat. Loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñun ñu ngi sant Yàlla ndax képp koo xam ne jëflante nañu ak yow, danañ jëflante ak yow jëflante bu rafet boo xam ne buñ jëflante ak yow tey bu subaa danañ jëflante waat ak yow, ndax la lañ lay wax ci xam-xam lañ koy teg. Duñ Yàlla, duñ ab yoon, duñ Yàlla, duñ yónnante, waaye Yàlla dimbali nañu ci xam-xam moom, ci lañu sukkandiku lépp lu ñu def. Te képp koo xam ne ñëw na ci ñu tamit lañ lay leeral moom da nga koy xam. Moo tax kenn duñu jox sa alal ba noppi woowaan nañu di ci am looy naqarlu, ndax waaw li tax nga ñu koy jox buñ la dee wax yow lu leer lañ lay wax, duñ Yàlla duñ yónnante, waaye li ñuy def tamit ci xam-xam bu doy bu wér lañ koy teg. Bu Yàlla dogalee ñu jëflante yow, lañ lay yónnee boo ko gisee da nga xam ne kii sonn na ci ñun, waaye aaju yu sot nag moom ci suñu Borom la tegee. Waaye ñi ngi ciy jëflante ñëpp daal xëy na ñu ngi sant, ndax dama bëggut a bokk ci ñi nga xam ne heure boo ñëwee seen kër fokk fa mbooloo mu bëree bëri, waaye boo tegee ñaari weer ñetti weer doo fekk nit. Moo tax man képp ku may jëflanteel ci xam-xam bu wér laay jëflante yow, wax ak yow ci xam-xam bu leer naññ, xam la ne du ma Yàlla, ndax hôpital boo dem tabax nañ fa margo, te ñooña ta maanaam faj moo tax ñuy xëy si. Kon nit mënoo doon koo xam ne ñëw ci yëpp ñëpp seen aajo day faju, waaye fexeel ba 90 nit, 100 nit bu ñëwee ci yow, 90 yi seen aajo faju. Loolu mooy tax sa nituk day tey doon sa nituk démb. Ndax man ba may jàng xam-xam loolu la ma sama góor gi jàngal, li ma wax mooy fexeel ba sa nituk démb doon sa nituk tey, ndax loolu rek moo am solo ci xam-xam. Waaye xam-xam du da ngay woote mbooloo mi ñëw ku ne dugg génn, ndax boo ne mën naa nangam moom ñëppay ñëw, waaye nit ñi nag li tax bu ñu demee ñëwaat wala ku ñu gis andi ko, loolu mooy li ko waral mooy li ngay jëflante ak ñoom nga teg ko ci xam-xam. Waaw, waaye bëri na kër yoo xam ne daal gisoon nga mu fees dell, mbooloo ma di ko rang, tey boo fa demee doo fekk ñaari nit. Te ña nga xam ne ñoo fa doon woote tey fu ñu nekk dañuy làqatu di wut yu kenn xamut, ay garde corps ak yëpp. Yooyu li koy waral mooy ñàkk jub. Nañ góorgóorlu ci njub te xam ne àdduna amul solo, te tamit alal jërul dara, ndax bépp bànneex boo bànneexu ci àdduna, nit ki boo faatoo ba dugg ci bàmmeel, benn minute yowmal xiyaam rek bu ñu la jëlee sóob la ci nit ki, bu ñu ko jëlee sóob ko ci sawara benn minute rek mu fàtte bànneex bu mu bànneexoon ci àdduna. Kon loolu jàpp naa ne alal jël ko. Te tamit Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa faraxal mawla min arbahin ajal wa xuluqin risqin wa xalqin qul ajal. Suñu Borom noppi na ci ñeent, mooy nit ki maanaam aw dig ba àggee fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Loolu Alxuraan ko wax. Nit ki bind bi ko Yàlla bindee suñu Borom noppi na ci nit ki mu rafet wala mu ñaaw. Moo tax boo xasee nit xasoo ko Yàlla nga xas, ndax Yàlla moo xool ni ko neex mu bindee ko noonu. Wërsëg bu nekkoon ci jëwu gaynde sax suñu Borom dana ko yëkkati jox la. Yooyu yëpp nit ñi nañ ko bàyyi xel te góorgóorlu te xam ne àdduna amul solo. Li am solo mooy nit ki wërsëgam suñu Borom da koo bind ci moom. Bu ganee balaa bu 40 at laa tamit gën a àdduna suñu Borom di wërsëgam. Kon kooku bu nekkee di def na ko su dul noonu, foo jaar ñu jépp la. Man maa ngi sant Yàlla baax a baax, ndax sama téléphone fu mu sonee ma jël, te ku ma woo jot ma, fa ñu du ma woo mukk ne ma sëñ bi la ma defoon nangam, ndax sa xaalis ba ma ko yónnee danaa la wax, danaa la leeral lu leer. Waaw, boo ma wooyee ne ma sëñ bi nangam, loola mooy la ma waxante woon yow, man def naa ko.
Te li ëpp ci ñi may woo, ñu ngi may sant, di ñu ngi may woo di sant daal, ndax jëflante bu rafet laay séq ñi may jëflante ñëpp waaye.
Ba tey ci wàllum seet, lan moo waral nit seetkat bi di seetal nit ki du ko gis? Ci sëriñ bi seet lay doon wala ci nit ki lay doon ci boppam?
Waaw, xam nga nit mooy li ma la wax rek, xam nga xam-xam sëñ bi moo am solo. Xam-xam moom day loo xam ne xam nga dafa am ñoo xam ne maanaam du ma ko mën a leeral, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo jàngul xam-xam. Man bëri na ñoo xam ne xam naa leen ci leneen laa leen xamoon. Da ngay jékki-jékki rek gis leen ñu toog di wax, ndax dafa am ñoo xam ne internet moo leen def sëriñ. Xam nga toog di wax ne mën naa nangam, mooy li ma la waxoon léegi rek, loolu li mu jur mooy loolu, mooy nit ñi ñëw ci yow bu subaa ñëpp fa ñu mujj ak yow mooy foo leen tuddee ñu jaar fu ñaaw. Loolu nag dara àdduna jëru ko. Li am solo daal mooy nit ki li muy def bu ko tegee ci xam-xam bu wér, di jëfandikoo xam-xam bu wér, bu soobee suñu borom moom képp ko jëflante dana xam yow mi xam li ngay def, ndax nit ñi duñu ay dof. Kii làmbatu ak kii tal ne wax nañu ko ba damay dégg seetkat yu damay dégg ñu bëree bëri di wax naan seetkat boo demee danaan la lii, danaan la laa, danaan la sa wujj wi ndàngam. Déedéet, kii seet mën naa bañ a wax yooyu. Nit ki li ko yitteel mooy mën naa seetal nit. Bëri na kër yu tas, li ko tas mooy seetkat yi. Da ngay gis seetkat boo xam ne da ngay ñëw mu ne la sa wujj nangam moo la liggéey def lii nangam sax, yooyu yëpp daanaka amul solo. Li am solo daal mooy nit ki daal li muy def na ko teg ci xam-xam te ragal Yàlla. Waaye nag fa haythuma taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfika kulla ahad. Boo ragal Yàlla lu Yàlla dala ragal. Moo waral nit man nit ñëmuwut a ñëw ci man toog ak man di ma wax naka sudul noonu, ndax du ma ko may nit nu ma koy waxee. Waaw, déedéet, yooyu nit ñemewu tax di ma ko wax. Li tax ma wax ko mooy man li may def ci xam-xam laa ko teg, te damay bàyyi xel sama borom subhanahu wa taala bu baax a baax, ndax damaa bokk ci askan, damaa bokk ci famille boo xam ne musumaa gis ñu def lu ñaaw, te lu ñaaw loolu bëgguma mukk ñu ma koy jàppee. Moo tax lépp lu may wax nit ci xam-xam laa koy teg. Milliard boo ko yëkkati woon jox ma ko, du tax ma wax la mukk ne la may faj aajo. Suñu borom subhanahu wa taala mooy faj aajo, waaye man sabab naa wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan. Sabab bi laay topp mooy lan? Mooy li may wax ak yow dama koy teg ci xam-xam bu wér. Doo ñëw tamit mukk am aajo joo xam ne leer na ma du faju, ma ne la mën naa ko faj, xalaatuma ko ci àdduna, dara àdduna jërul ma.
Ñoom léegi loo ñëw wax leen rek ñu ne la mën naa koo faj.
Mooy ñàkk xam-xam. Nit ki bu ñëwee ci yow, bu toogee, maanaam mën na laa bañ a sax wax sa aajo, waaye yow ci biir seet gi nga tëral noonu rendez-vous boo ko tëralee mën nga wax ne ko yow nangam ak nangam mooy sa aajo. Loolu def naa ko, dama koy def lu bëri bëri, dama koy defal ay nit ñu bëri bëri ñoo xam ne duñ jar ñuy ñëw di ma wax seen aajo. Bu ñu ma wooyee seetloo ma rek ne dama bëgg nga xoolal ma, bu ma leen xoolee dinaa leen wax ne nangam ak nangam mooy sa aajo, nangam ak nangam mooy sa jafe-jafe, lii ak lii mooy sa gàllankoor. Bu ko defee ma taxaw ci liñ ci war a def ñu def ko. Bu ko defee tamit du ma la gëmloo ne la Yàlla mooy, du ma la gëmloo ne la man maay faj aajo, dama lay gëmloo ne Yàlla donte li ma lay defal man leer na ma ne day, maanaam suñu borom xamal ma day faju, ndax Yàlla moom ñi ko umpal rek ñooy def loolu. Suñu borom mën naa wax nangam, wan na nangam moom xëy suba soppi ko te dara du ko ci fekk. Ndax fa ida maam innama amruhu ida arada shay'an yaqulu kun fayakun fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Lu mu bëgg rek loolu day am. Mën naa bëgg li tey bu saa mu bëggaat la leen soppi ko. Loolu moom kenn mënu ci dara. Misaal bi ñu koy joxee mooy ku nekk sa kër yaa fa yilif, boo noonu maafe laa bëgg, bu la neexee ñu taal ba pare nga ne maafe mi soppi leen ko def ko ceeb, noonu ñu mën a def dañ koy soppi. Kii doxee nun nag kuy jéem a taxaw palaasam ku nekk xamoo ko moo tax. Waaye ñun ñi nga xam ne jàng nañ ba dañu réer ba xam suñu borom subhaanahu wa taala am na loo xam ne jomb nañ ko. Loolu mooy mbir mi.
Xam naa ci tënk nag ndax waxtu bi mi ngi ñuy dab, muy ci wàllum sarax. Léeg-léeg da ngay gis sëriñ boo xam ne si danaan la kii sarax mooy fooram, maanaam du la jot a ñaanal sa, waaye bu la génneloo ay sarax rek sa aajo day faj.
Xam nga sarax moom maanaam dafa doon lu doy waar loo xam ne nit ki nga xam ne moo koy def da ko war a xam bu baax a baax, ndax sarax dafa bokk ci ak dund te dañoo jiitoon. Waaye suñu borom subhanahu wa taala boo demee ci suratul Baqara mi ngi wax ci yonent Yàlla Muusaa ne ko wa id qaala Muusaa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara qaalu atattaxiduna huzwa qaala a'uudu billahi an akuna minal jaahiliin. Maanaam bañ koy laaj ñu wax ko ne ko laaj ñu suñu borom couleur bi nan lay mel, qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa qaala innahu yaqulu innahaa baqaratun safraa'u faaqi'un lawnuhaa tasurru naaziriin. Xam nga loolu kon day wane ne sarax rek lu am solo la, ndax suñu borom yonent Yàlla Muusaa dafa ne suñu borom xeet wi Yàlla ne na ngeen génn aw nag, ñu ne ko laajal ñu Yàlla nag yi war nag ñu bañ ko defee rek seen jafe-jafe jeex. Kon sarax mënut a ñàkk ci nit. Waaye li ma la wax rek mooy li nga xam ne mooy dafa am nit ki nooy génnee sarax. Ma laabiré ko ñi nga xam ne xëy na seen mbir kii wut, mooy nit ki boo jëlee turam ak tur yaayam nga yokk ci 158 di ko wàññi par 6, mooy nga jël nit ki turam ak tur yaayam mu jox la 9 ci gàttal, nga yokk ci 158 di ko maye par 6, benn lii rek lay des, 6 lay des wala 4 wala 3 wala 5 wala 1 wala 1 wala 2 3 4 5 6, yooyu benn la ci des, waaye mënut a des lu ëpp loolu. Boo defee loolu nag ñi nga xam ne ñoo jàng xam-xam ci ilmu xam-xam boobu noonu dana la wax bunt bu nekk sarax bi nga xam ne bu ca tombe, bu dee 1 am na sarax boo war a génne, bu dee 2 am na sarax boo war a génne, bu dee ñaar kooku sarax bu ko xamee rek di ko faral di def, Yàlla mën na koo dimbale ba du am jafe-jafe. Même bu amee jafe-jafe rek Yàlla da koy dimbale. Waaye loolu lépp xam-xam la boo xam ne di ko jàngale ci ay minutes daa mënta nekk. Te am na ñoo xam ne fi mu doon daanaka dañuy ñu bëree bëri dañuy réel sëriñ, ndax dañuy dugg ci xam-xam boo xam ne day xóot xóot goo xam ne leeral ko ci ay minutes mënta nekk. Bu defee nit jël ko jëfandikoo ko loru ci. Loolu mooy waral ñu bëree bëri ngay gis ñu loru ci tur Yàlla.
Te ñu bëree bëri tur Yàlla yi ñu wér daanaka ci ay rajo lañ koy dégg wala ci ay sëriñ yu wax, te maanaam leerlu gañ te wala leer dëgg-dëgg duñ ko am, ñu jël ko jëfandikoo ko. Da nga gis nit di dox ci mbedd mi naan Yaa Latiif, dof dof di dof di naan Yaa Latiif. Xam nga Yaa Latiif kenn ku nekk xam na ne du lore, ndax bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Tur Yàlla moom amul benn tur Yàlla boo xam ne day loraate, lu mu ànd sax du lore, waxuma la nag tur Yàlla. Moo tax mag ñi bu ñu daa jox tur dañ daa jiital ay listixfaar, jiital ay basmala, jiital ay Yaa Latiif. Loolu lépp laytaay la, laytaay la pour maanaam lay lor ma bu ñëwee lee moo la ci musal. Kon ki nga xam ne moo jël tur Yàlla Yaa Latiif di ko wérd, sart yi nga xam ne moom la loola laaj moom la xamul. Moo tax maa ngi dénk nit ñi daal nañ gën a gëstu te gën a xóotal seen xam-xam, ndax nit dégg nit wax dara da nga jël ko jëfandikoo ko, loolu moom wóorul daal waaw.
Macha Allah, Serigne Fallou Niang Jaysun, waxtu wi dab nañu. Xam naa fi may tëje rek muy ci garabu ngóora yi. Ku la xamit xam na ne yaa ngi joxe ay garabu ngóora yu doy waar yu am doole. Naa ba pare sax dañ ci jox sama waa ji maandu.
Waaw, loolu de moom xëy na moom ñëpp xam nañ ci, ndax ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi ciy dimbale jaam ñi bu baax a baax. Li may wax jamono ju nekk tamit, ñun ay nit lañ yoo xam ne lépp lu ñuy def rek ci xam-xamu cosaan lañ koy teg ci xam-xamu mag ñi. Mooy garab googu nekkul garab goo xam ne dañ koo defar teg ko di ko jaay, waaye garab la yoo xam ne maanaam nit ki bu ñu jëlee turam ak tur yaayam dañ ko koy liggéeyal. Suñ ko liggéeyalee nag maanaam 3 fan la liggéey bi di diire, waaye bu nit ñi bëree nag mën na ko ëpp. Nit ñi tamit nañ bàyyi xel loolu, waaye ñi nga xam ne dañ koy soxla tamit day bëri, te nekkul garab goo xam ne tamit dama koy jël di ko jël ay xale ñu koy liggéey, man maa koy liggéey ci sama loxo bopp, waaye may wuti garab yi bu ko defee liggéey ko ci sama loxo bopp. Loolu mooy waral léeg-léeg nit woo la mu xaw a am ab ak yeex ak yooyu yëpp nit ñi dañ ma ko jégal. Léeg-léeg tamit nit woo la jox la turam ak tur yaayam nga xool ko ne ko loolu duma la ko mën a defaral, ñooñu tamit nañ ma jégal. Ndax ñi waaw ñi may woo loolu xam nga mooy dem la xam nga ci xam-xam, xam nga bëgg a lekk ñaar dërëmi nit bu mu tax nga wax ko lu du dëgg. Léeg-léeg nit woo la am jafe-jafe ngóora, waaye la koy dal laneen lay doon, te loola tamit la muy laaj boo ko tegee xëy na du ko man. Yooyu yëpp day am. Léeg-léeg nit woo ma jox ma turam ak tur yaayam, ma xoolal ko xam ne kii lii ma koy defaral nii moom laneen moo waral tawat di ko dal, laneen moo ko waral, waaye lu mu war a dem loo xam ne dafa war a dem ci hôpital wala yu mel noonu. Bu ko defee yooyu yëpp man dama leen koy leeral. Waaw, mooy waral léeg-léeg nit woo ma rek, te yooyu yëpp tamit daanaka man du ma faral di tiital nit wala muy wax ne naka su dul noonu, waaye boo ma woowee rek ne ma bu ma la joxee sa tur ak sa tur yaay, bu ma la ko xoolalee bu fekkee mën naa la ko defaral, dama lay wax ne mën naa ko defar. Li ma seet gi laaj tamit, li ma xam-xam bi laaj tamit muy nangam lañ ko defaree, loolu laa wax ne loolu lañ koy defaree. Waaw, déedéet, loolu du traitement. Traitement mooy looy dem di dikkaat ak yooyu. Waaw, déedéet, loolu moom mbir la moo xam ne boo ko jëfandikoo, mag ñi nee nañ mën ngaa jëfandikoo 10 jigéen ci génn guddi te kenn ku nekk da nga ko jox akam. Te ba noppi tamit li dafa bëri ay tawat, nee nañ dana faj 11 tawat yoo xam ne dafa nekk ci doomu aadama. Loolu garab bi ñi koy jëfandikoo xam nañ ko bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dama leen koy defal sax ne leen du ngeen jël, waaye ñoom ñoo koy fonk di ma ko defalawaat yu bëri bëri. Am na ñoo xam ne moom heure bu ñu ko jëlee danañ ko jëlaat. Waaw, heure bu ñu ko jëlee, am na ñoo xam ne ba ngeen ma fi seet see ma leeral ko léegi daal, heure bu ñu ko jëlee daal fii weer wu jot danañ ma wax ma yónnee waat leen ko. Loolu moom waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax insha Allah. Waaw, déedéet, loolu moom du ma ci wax ndax ñi koy jëflante bu du ma ne sama mbir baax na, ndax loolu moom Yàlla moom mooy faj aajo, waaye li am solo daal mooy mbir la moo xam ne daal maa ngi ci sant Yàlla, maa ngi ciy jëflante ak nit ñi bu baax a baax insha Allah.
Sëriñ Fallou Niang Jaysun, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Xam naa waxtaan bi am na solo, neex na, waaye waxtu bi moo ñu dab.
Waaw sëñ bi, xanaa di la sant rek, di la gërëm, di sant sëñ Galaay Talibu Bamba bi nga xam ne moom nga àndal, ndax yow moom wax dëgg Yàlla yu mel ni heure bu amee rek doy nañ la doy goo xam ne da nga ñëw dénk ñu si micro waxtaan ak ñun. Di gërëm sëñ Babacar mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp kër gi, di leen sant bu baax ndax yow la am féeroo mi, yéen moom ci man ngeen bokk. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.